Sama gars yi, nee nañ bii mooy weeru premier jour. Weer bi sama néeg laay taw di ko snap geen nice. Nee nañ bii mooy seen premier jour, suba la ñu woor quoi, premier jour, subhanallah. Ay, Yàlla baax na.
Asalaamaaleykum. Xam naa tey dañuy ñëw ci affaire weer bi. Yaakaar naa weer wi nga xam ne gis ngeen ko, képp koo xam ne dëggu na te doonul ab naaféq, soo ko gisee xam nga ne lii di weeru benn fan. Ndax dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla caaxaan munu koo weesu ci wàllu diine. Caaxaan munu koo weesu ci wàllu diine. Mbir moo xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te moom ñu te moom diineem, Yàlla moo yebal yonent bi, yebal yonent ya ko jiitu, wax wax ju leer naññ ci biir Alxuraan ne ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Yéen ñu jàngaloon leen ci ay téere yoo xam ne ña ko bind yonent bi bàyyikoo na fi ba mat ay siècle ñu doog a juddu. Ñu ne ñooñu ñoo ñëw indi ay nettali ne yonent bi waxoon na maanaam woor leen su ngeen gisee weer bi, wori leen su ngeen ko gisee. Ngeen sukkandiku ci nettali yooyu wan ginnaaw li Yàlla wax. Ngeen sukkandiku ci ay nettali wan ginnaaw li Yàlla wax. Te li Yàlla wax nekk lu leer naññ, nit ñépp kenn ku ci ne mën koo vérifier. Te ngeen gis léegi suñ borom ni muy doxalee ak yéen. Daaw génnoon nañu wax fi lu ni mel, ne bis yi ngeen woor su ngeen ko wooree na leen leer na ci weer wi 28 jours ngeen ci woor. Ren tamit la même chose ngeen defaat naan déet Chaabaan maanaam comme maanaam bis bee moo nekkoon maanaam 28e jour, te 28e jour kenn du ci séentu weer. Li ngeen di def ci boppam moo teguwul fenn. Du ay Chaabaan ay 28 jours. Yéen li ngeen di jàpp ci weer wi naan da ngeen koy séentul, Yàlla da leen koo santut. Yàlla li mu santaane mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Bokkut ak caaxaan yi nga xam ne moom ngeen di wax nii. Te leer na leen ne dara wéru ci, ndax gis ngeen li Alxuraan wax mu leer leen naññi. Ndax bu njëkk ba li mën a xew seen delluwaay mësta doon Alxuraan. Ay téere yeneen ci ngeen daan sukkandiku di wax li ngeen daan wax. Léegi ñu ngi leen di bàyyiloo xel li Yàlla wax, da ngeen koy gisal seen bopp, xamal ko seen bopp mu leer leen naññ. Ngeen sëgg ko ndax da ngeen naan waaye ñun suñ maam yi lii lañ ñu fa bàyyiloon, suñ kilifa yi lii lañ ñu waxoon, di wax naan ko am kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Caaxaan mën naa weesu loolu. Diine Yàlla dafa am beneen kilifa bu dul Yàlla suñ borom. Képp kiy tuddoo kilifa ci islaam ku dut Yàlla, imposteur bu mat sëkk mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàppee kilifa ku dut Yàlla ci diineem, réer munul weesu li ngeen def. Réer munu koo weesu. Yàlla wax lu mel ni midi ci biir Alquran, wax na shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan, mu teg ci ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ngeen ñëw naan yonent bi moo wax ne woor leen su ngeen ko gisee, waru leen su ngeen ko gisee. Yàlla li mu wax ci Alquran loolu du lu ñuy gis. Yàlla li mu wax ci Alquran loolu nekkul lu ñuy gis. Dane ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, ku fekkee ci yéen le mois na ko woor. Seen jàkka yi ay horloge ngeen ci def ngir di wane ay heure julli. Lan moo tax ba wutu leen ay cadran solaire wala ngeen wut ay xeej di ko samp ngir di xool takk der maa ngir ngeen cee jàpp loolu ban waxtu ngeen war a julli? Weeru koor daal su jotee kenn ku ci ne bëgg a ñëw di xëcc naan waa ñii gis nañ, ñii gisuñ, ñii gis nañ, ñii gisuñ. Te li ngeen di wax dëgg loolu kenn santu leen ko. Gis naa ci kenn mu naan lii mooy position wu l'islam. Ban l'islam? Yéen ràññeewu leen l'islam ak sunnisme. Li ngeen nekk mësta tudd islam. Li ngeen nekk sunnisme la mës a tudd. Li ngeen di topp njàngaleem ahlu sunna wal jamaa la mës a nekk, mësul nekk njàngaleem Yàlla. Yàlla wax lu leer naññ lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Sourate 2 verset 185, ñépp mën koo vérifier. Ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Ngeen naan gis leen weer, léegi ngeen naan, léegi ngeen wax naan su ngeen ko gisee woor leen, su ngeen ko gisee woori leen. Ngeen ne loolu yonent bi moo ko wax.
Yonent bi lan la ko borom bi santoon lu dul jottali am njàngaleem? Yonent bi jottali njàngaleem Yàlla ba bàyyi koo fi, ay nit ñëw sosol ko ay wax. Ngeen ñëw sukkandiku ci wax yooyu ñu jàngaloon leen ko, ngeen dem ba gis ne lii kat bokkut ak li Yàlla wax, ngeen bëgg a sax ci li ngeen nekk. Ndax lan? Da ngeen a jàpp ne léegi su ngeen jàppee li Yàlla wax, loolu defet la ci yéen. Feebar kay foofu la mën a yem. Feebar mu ngi mën a yem ci nit ki dox ba xam li Yàlla jàngaleel boppam, muy wuta dëgëral boppam ci réer ga mu newoon, te xam na ne loolu bokkut ak njàngaleem Yàlla. Loolu réer munu koo weesu. Li may wax lu leer, mu nekk lu Yàlla wax, lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Dama ne képp koo xam ne yaa ngi topp lu wuuteeg li Yàlla wàccee mu jëm ci yonent bi di ab téeréem, lu mu mën a doon ci cadre diine, la ngay topp noonu ak réer la te dara du ci dëgg. Mu nekk lu leer. Yàlla moo waxal boppam ci Alxuraan ne yonent bi la ko wax ne ko: wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Yàlla moo wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Yéen li ngeen di wax nit ñi ci ban téere la jógee? Ñun li ñuy wax ci ban téere la jóge? Yàlla moomu moo waxaat wax ju leer naññ ci biir Alquran: fa zalikum allahu rabbukum alxaq fa maza baada alxaq illa dalal fa anna tusrafuun. Yàlla ci biir aaya boobu mooy laaj ne ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Yéen ngeen, Yàlla nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Yéen ngeen topp loo xam ne nekkul ci téere bi. Ñu leen di wax ne lii ngeen topp nekkul ci téere bi, du dëgg. Ngeen ciy jëfandu, ngeen ciy jafandu, ñëw di wut a dëgëral seen bopp. Jamono bu ne suñ borom di leen ko wan ci weer wi, ngeen koy gis, xam ne li ngeen nekkoon du dara, xam ne li ngeen nekk noonu wérul, du dëgg. Ngeen xamal ko seen bopp, gis ko. Weer wi day génn, ngeen ñëw di lay naan nangam nangam. Te ku képp ku dëgg, ku doonul naafeq laa, ku naxul boppam, soo xoolee seen weer wii di ngeen xam ne lii du weeru benn fan. Loolu ñëpp xam nañ ko, te ñun def nañ ci vidéo ay fan ci ginnaaw. Daaw it noonu lañ ko ca defee woon, te def nañ ko fa depuis des années, ñoo ngi ko ciy def. Te Yàlla noonu la ko waxee de. Ñii toppe fii naan ay waaw ñun dañuy déglu suñu nii naan, Yàlla loolu la wax. Yàlla da ne xam nit ñi dañoo xam lu ñu xamul. Yàlla di yëpp da koo jàngale. Gis nga dëgg fu mu teewee, ña ngeen di tuddee yéen seeni kilifa, maanaam ñooñu ñooy bañ dëgg googu parce que du seen intérêt, parce que tënk gi ñu leen tënk. Bis bu ngeen xamee fi dëgg gi nekk, mën fa demal seen bopp, di ko xoolali seen bopp, dootu leen am soxla ci ñoom ci loola, te bëgguñ loolu, ndax loolu mbiru pouvoir la ci ñoom. Yàlla moo wax ne moom ndaw lu mu mës a yebal, su ñëwee ña ngeen di tuddee seeni kilifa, ñoom ñooy wax ne la mu yónnee ndaw loolu sax ñoom gëmuñ ko. Ndax lan? La ndaw la di wax du seen intérêt, ndax njàngaleem Yàlla luy libérer doomu aadama la, te ñoom bëgguñ nit ñi libre. Dañoo bëgg nit ñi nekk ñoom ci seen emprise. Loolu du daraay dëgg, loolu du daraay diine. Diine amul ñaari kilifa, diine benn kilifa la am te Yàlla la. Kenn fekk ko ci. Keneen ku koy tuddoo imposteur la, ci lu amul benn sikk sàkk. Keneen ku koy tuddoo rek imposteur la. Li Yàlla wax lu leer la. Ku bëgg a jëriñu, demal tënku ci njàngalem Yàlla. Ñii li ñuy wax dara du ci diine, dara, dara du ci diine, dara du ci diine. Te li ñu lay wax da ngeen koy mën a vérifier. Ñoom li ñu leen wax teguñ ko fenn. Jëlee nañ ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, ñu ne yonent bi nee na. Yëfu caaxaan mën naa weesu la. Te yonent bi Yàlla joxoon ko ab téere mu jottali ko. Yàlla xamal ko ne ko dara war la lu dul ak jotal. Mu def la ko war ba bàyyi koo fi, ay nit sosal ko ay wax. Yéen ngeen sukkandiku ci sos yooyu ba pare di ci doxloo ay nit depuis des générations et des générations. Su ngeen demee ba xam dëgg gi sax da ngeen koy sëgg ngir bëgg a sax ci loolu, ngir bëgg a maintenir ay privilèges wala xeetu pouvoir. Loolu ay caaxaan la. Ku Yàlla defal ndimbal, demal nga toppi jàngaleem Yàlla. Ñii lu ñu nekk ay caaxaan la. Ku leen topp ci sànkute nga nekk. Loolu sikki saaka amu ci. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.